Mbokk internet yi, ziyaar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen boo xam ne ndeysaan dafa dund lu méttee méttee métti. Comme ni ma leen koy waxee rek, mbokku internet di, histoire yu intéressant vraiment, histoire yu jaar-jaar yu méttee métti yoo xamante ne doomu aadama yi mën nañ cee jële jàngat. Yooyu yëpp nag soxla nañ ko ci émission nettali. Waaye histoire xale bu jigéen bi nag, wax dëgg fa Yàlla, histoire la boo xamante ne nattu la ak ndogal bu Yàlla daa di wàcce ci kawam, parce que nag nattu boo xamante ne daanaka dangaa juddu rek nattu boobu daa di lay dal moom, wax dëgg fa Yàlla, jaar-jaar bu méttee métti la. Moom nag nee na Yàlla dafa def bi mu juddoo, maanaam bi mu juddoo yaayam gestuwu ko. Pour ñu mënul comprendre moo boobu, maanaam bi mu juddoo, maanaam yaayam daf koo ëmbee ak complication. Nee na lépp nag dañ ko kaa nettali. Bi nga xamee ne yaayam ëmbee na ko ak complication, nee na Yàlla dogal jour accouchement bi yaayam daa di génn àddina, waaye moom mi nga xamante ne moo nekkoon liir ba, Yàlla muccal na ko. Nee na nag lépp ci nettali, Yàlla def bi ko Yàlla muccalee moom liir bi, nee na papaam daal di koy jël indi ko ci kër gi. Te nee na jamono yooyu bi nga xamee ne papaam mi ngi koy indi ci kër gi, boobu yaayam ñaari doom yu jigéen la amoon. Kenn ki ñoo bokk ndey ak baay, keneen ki ñoo bokk benn ndey mais bokkuñu papa. Nee na ki nga xamante ne ñoo bokk ndey te bokkuñu papa nag, kooku mooy taawu yaayam, te moom bi muy juddu fekk na daanaka kooku sëyi na, ndax kooku dañ koo teel a maye. Nee na kanta ki mu bokkal ndey ak baay ki, kooku jigéen la, waaye it jamono yooyu xale la woon, mënu koo gérer. Maanaam papaam daal amul kenn ku ko téyel moom liir bu tooy xepp boobu, ndax yaayam gestuwu ko. Nee na ci noonu nag, ci liñ ko nettali, ñu daal di koy jël yóbbu ko ci benn orphelinat bu nekkoon jamono yooyu ca dëkk ba ñu dëkkee, ndax nee na foofu mi ngi nekkee ci benn village boo xam ne dafa isolé, isolé, isolé ak Dakar. Nee na turu village bi sax, bu ma ko déggoon man Fatou dina ma jaaxal, ndax nee na leer na ko ne village boobu ba ma juddoo ba tey musuma kaa dégg. Nee na tellement que ci isolé bi nga xamante ne village bi isolé na ko, donte nag ci Sénégal la bokk. Nee na Yàlla def biñ ko yóbbee ci orphelinat boobu, maanaam ci pouponnière boobu, nee na mu nekk fa. Waaye ba tey nee na ñu nettali ko ni ko comme pouponnière boobu ñi ko gérer, Yàlla dafa def duñu ay jullit, te moom xale bi jullit la, suñ ko bàyyee ca pouponnière ba ba mu xàmmee, mun na dem ba daa di bokk ci diine boobu. Kon donc nañ ko fay jëli bala muy xàmmee. Nee na nag ci la papaam bi mu fa nekkee ay weeri weer avant muy xàmme, papaam dem daal di koy récupérer ca pouponnière boobu bala muy xàmme. Nee na nag bi nga xamee ne wax nañ ko papa ji daal dina koy récupérer ca pouponnière bi, nee na nag papa ji daal di jaaxle, daal di koy jël yóbbu ko Dakar ci ay mbokkam, maanaam yóbbu ko ci Dakar ci benn couple boo xamante ne ay mbokki papaam lañu. Nee na bi ko papaam yóbbee Dakar ci benn couple boo xamante ne Yàlla dafa def ñooñu dañoo njabootee ay doom yu góor. Nee na nag te moom jigéen la, papa ji jël ko yóbbu ko foofu. Nee na ndaw si daal di koy jël ne incha Allah rabbi dina ko jël doomoo ko, comme moom sax Yàlla def na dafa njabootee ay góor, amagul jigéen, dina ko jël daal di koy doomoo. Maanaam daal dañ koo adopté couple boobu, mais adopté bi changé wuñu papier yi, maanaam demuñu dindi turu papaam ak yaayam biñ ko déclaré, maanaam dañ koo adopté nii nii rek sans autant ñu daal di changer extrait de naissance am, daal di ciy bàyyi turu yaayam bi gaañu ak papaam bi nga xamante ne moo ko indi, daal di leen koy jox. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla mu nekk fa, mënul nettali ba mu nekkee liir lam fa daj, mais daal xam na ne bi mu xàmmee mi ngi woon dans de très bonnes conditions. Couple bi nga xamante ne ñoo ko jël, ku góor ki daf ko bëgg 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 ba yemalewu ko ak kenn. Nee na looloo tax sax moom musul woon a mën a imaginer couple bi juru ko. Pour moom couple bi ñoo ko daal di jur, tellement que ki nga xamante ne moo di papaam boobu adopté ko da koo bëgg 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 ba nga xam ne mënul ràññee loolu. Nee na nag mu nekk ci jàmm, nekk ci jàmm ba Yàlla def mu dem ba am 8 ans. Bi mu demee am 8 ans nag, nee na ci la commencé dund coono àddinaam. Nan la commencé dund coono àddinaam? Nee na mère bi dafa njabootee ay góor. Nee na ki nga xamante ne mooy caatam bu góor bi nag daa di ñëw rek gis ko ak gis butitam la yemale. Nee na caatu meer bi da koy dóor dóor yoo xamante ne, te nee na du ko def, du ko wax, maanaam da koy xool ba mu neex ko rek mu ngàdd. Nee na su laalee dara ci kër gi, caatu meer bi day mel ni xolam bi la laal, da koy fekk foofu mu toog rek daal di koy dóor a dóor ba muy bëgg a dee.
Ma ne ko caadi nag en général dañuy siis de, tax dañuy jàpp ne ñoom rek ñoo mujjee far. Xam naa nga ñëw ndeysaan mu lay fiire, waaye dóor yi tamit ëpp na. Nee na da koy dóor dóor yi metti, wala sax yenn saa yi caat bi day bàyyi ba yaayam ak papaam daal di génn. Nee na caat bu góor bi jàpp ko, dóor ko, dóor a dóor ba muy bëgg a dee. Nee na am na ci boo xamante ne guddi la woon, papaam ak yaayam génn. Nee na caat bi jàpp ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, ba pare diri ko ci ëttu kër gi, daal di ko fay tëral, ba pare bàyyi ko fa, daal di fay làmp kër gi yépp. Nee na mu tëdd fa di jooy, di jooy, di jooy, banku mel ni muus mu banku, di jooy, di jooy. Nee na ba caat bi dégg riiru oto bi. Bi mu déggee riiru oto bi, mu xam ne papaam ak yaayam la. Nee na mu gaawantu ubbi véranda bi, daal ne ko dugal pour bañ papaam ak yaayam daal di sib action. Xale bi nee na waa ji sonal ko, di ko dóor guddi, di ko dóor bëccëg. Nee na Yàlla def mu dëkkee ci lancé boobu. Dugal nañ ko école nag, kii di paa bi dugal na ko école, dugal na ko ci école yu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla ñu koy toppatoo. Mais kanta caat bu góor bi rek moo ko sonaloon ci biir kër gi jamono yooyu. Nee na Yàlla def muy jàng, di jàng, di jàng ba Yàlla dogal mu daal di war a def CM2. Nee na ku ne xamante ne nag boo waree def CM2, dañ lay laaj sa extrait de naissance, ndax nag sa document yi moom lañ koy booleel, daal di koy yóbbu inspection plutôt pour nga mën a def sa examen. Nee na nag moom bi muy dem di dugg école, yóbbul woon extrait de naissance, dafa inscrit woon rek dugg. Nee na nag bi mu tollee en classe de CM2, Yàlla def ñu ne ko nag demal nga indi sa extrait parce que dañoo war a defar seen document yi. Nee na jour boobu mu daal di dem ca kër ga, daan ne yaayam: "Jox ma sama extrait parce que examen entrée en sixième bi may waaj a def." Nee na yaay ji daal di yëkkati extrait bi, daal di koy def ci enveloppe. Bi mu ko defee ci enveloppe, nee na daal di ko koy jox. Nee na nag ku ne xam na ne xale dafa sob, te moom dafa nekkoon xale boo xamante ne dafa teel a yeewu, waaye tamit xale lu mu yeewu yeewu ak ki atam lay doxee. Am na yoo xamante ne lu mu yeewu yeewu xelam munu cee dem. Nee na nag jour boobu bi ko yaay ji joxee extrait bi, mais yaay ji joxu ko noonu noonu extrait bi, da koo jël def ko ci enveloppe. Xam naa c'était uniquement pour ba xale bi bañ a bàyyi xel li nekk ci extrait bi. Waaye nee na nag moom mu nekk xale bu soba soba sob, bi nga xamee ne jox nañ ko enveloppe bi def ci extrait bi, nee na mu dem ba génn kër gi, dem ba sori, mu daal ne faaw mu xool extrait nan lay mel, maanaam lan ak lan lañ ciy bind. Nee na bi mu dajjee enveloppe bi, génne extrait bi, nee na mu commencé di lire. Nee na mu gis turam, gis turu papaam ak turu yaayam. Nee na affaire bi jaaxal ko, ndax nag couple bi ko yar, turu yaay biñ ci def ak turu papa biñ ci def, ñaar couple bi ko yar tudduñu noonu. Nee na muy posé boppam question, daan ne: "Waa sama turu yaay bi, tur bi mu ci def, kii kan la?" Nee na turu papa bi aussi, mu ne: "Waa sama papa tuddul nii, lan moo tax ñu daal di may defal beneen tur?" Nee na affaire bi jaaxal ko. Nee na ba mu yàgg, liñ naan xelum xale, nee na mu ne: "Ah, mun na am tamit seen yeneen tur la, waaye man xaw ma kii ak kii nekk sama ay waajur, ba pare sama extrait ñu dem def ci yeneen tur." Nee na affaire bi nag di ko travailler, mais comme xale la, mënul woon a répondre boppam ci question yi muy posé. Nee na mu daan ne: "Ah, garaawul, mun na am tamit seen yeneen, dañoo am yeneen tur yoo xamante ne tur yooyu lañ leen di woowee, moo tax ñu def ko ci extrait bi." Nee na mu dugalaat ko, daal di continuer li nga xamante ne moo di yoonam ba egg joxe extrait bi. Nee na Yàlla def mu continuer jàngam, mais nag ku ne xamante ne boo yaroo foo xamante ne ku ne xam na ne am na jigéen ñoo xamante ne buñ la yaree donte dinañ la bëgg, waaye nag buñ la jurul rek, ñàkk jur bi daf ciy feeñ. Kanta papa ji nag moom, nee na bëgg na ko trop ndeysaan, bu fa nekkee jàmm kese lay am, kenn du ko dóor, kenn du ko xas, kenn du ko saaga. Waaye une fois papa ji génn, te góor du toog ci kër, en plus góor aussi lu bari da koy ump ci këram ndax du fa nekk. Nee na bu fa papa ji génnee, dañ koy jàpp di ko dóor dóor yu méttee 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 métti, surtout caat bi. Te nee na mère bi moom yenn saa yi day fekke doom yi di ko dóor, waaye nee na mère bi du ci wax dara, wala yenn saa yi bu ko doom yi dee dóor ba dóor yi jaadootul, nee na mère bi day génn rek daan ne: "Bàyyi leen xale bi ngeen di dóor," daal di fay yem, waaye du artu, du def dara. "Bàyyi leen xale bi ngeen di dóor" rek lay wax. Nee na bu ko defee ñu dóor koo dóor ba muy bëgg a dee. Nee na lii di liggéeyu kër gi aussi, bu fekkee ne jànk amul ci kër gi, moom mooy liggéey liggéeyu kër gi, moom mooy togg, moom mooy yàq, moom mooy bale, moom mooy def lépp. Te nee na bis bu Ba daa di def benn erreur bu ndaw rek, comme ni ngeen ko xamee, ñëpp moom ñooy def erreur ci àddina, ndax yow magum jëmm mi nekk ci kër di def dara sax, des fois nga juum daa di yàq-yàq bu doy waar. Waaye nee na moom ci boppam amul droit juum, maanaam dina togg, dina yàq, dina bale bu jànk newul ci kër gi, waaye bis bu juumee ba yàq dara rek, nee na dañ koy xasa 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 xas mel ni musul def lu baax, maanaam ñoom ay mbon mbonam rek la ñuy gis. Nee na lépp nag Yàlla def ko mu nekk nit koo xamante ne ku mën a muñ la. Nee na mu koy muñ di jaamu meer bi, di ko liggéeyal, ndax nee na li mu nangul meer bi, ay doomam yi mu jur sax nanguluñ ko ko. Day liggéey lépp ci kër gi. Nee na ngacc foos sax da koy def, sang ay xar da koy def, nee na pentiir na fa sax ba pentiir néeg da koy def, uniquement rek ngir mën a nekk ci jàmm, ndax na xam na ne nag kër gi kenn mayu ko tokku. Nee na yëf yi di metti, muy gérer di gérer ba Yàlla def muy def classe première. Bi nga xamee ne Yàlla def na am na BFEM, muy def seconde plutôt. Bi muy def seconde, nee na naka ci la daal di découvrir ak carrément lan moo daal di xew ci dundam. Nee na nag bi nga xamee ne découvrir na jour boobu, àddinaam tukki na, dund na lu méttee méttee métti. Ma ne ko ca cey ñu naan café. Nee na Yàlla def bi muy def classe seconde, nee na te teewul ba tey caatu meer bi bàyyiwu ko dóor, ndax nee na bu ko fekkee ci ay moroomam sax da koy yuuxu, di ko xas, di ko saaga. Nee na mu nekk xale boo xamante ne amul dundu xale, maanaam amul fitu génn dem fowi, amul fitu dem toog ak ay moroomam, ndax caatu meer bi fu mu ko romb rek da koy toroxal. Loolu arrêté wu ko ba ni muy defee première. Nee na bi muy def classe seconde nag ci la découvrir mbir mi. Dafa am bis mu jàngi ba wàcc. Nee na bi mu jàngi jee ba wàcc, dox noonu ba ubbi buntu kër gi di dugg si. Nee na bi muy dugg si rek mu daal di yem ci yaayam di waxtaan ak benn xaritam. Nee na mi ngi yem juste ci xarit bi di tudd turam, moom xale bu jigéen bi daan ne yaayam ji: "Waaye yow diw, diw kan moo ko jur?" Nee na bi mu déggee diw kan moo ko jur te turam la ñu tudd, nee na nag ci la freiné taxaw di leen déglu. Nee na mère bi daal di tontu xaritam bi ne ko: "Diw sama benn cousine moo ko jur, waaye sama cousine bi geesuwu ko. Dafa juddu ba muy juddu sama cousine bi dafa amoon ay complication, Yàlla def mu daal di génn àddina. Léegi nag ci lañ ma indilee xale bi, ma daal di koy yor." Nee na nag bi mu déggee mu déglu déglu ba yaayam ji mu jàppoon ne mooy yaayam daa di daaneel, nee na ci la ñëwee def comme déggu leen, daa di dugg si, daa di noppi. Nee na mu dugg ci biir néeg bi nag, mu comprendre kon ndekete couple bi juru ko, yaayam daka geesuwul. Nee na muy jooy jooy yu méttee méttee métti. Nee na mu am lu ko naqari ci àddinaam, waaye day jooy, kenn du xam lan moo ko naqari. Bu wéetee jooy di xalaat yaayam ji ndeysaan, ak ndekete moom musul nekk ak yaayam. Nee na mu koy jooy jooy yu metti, mu def ko góomu xol, waaye lépp rek mu boole ci nekk lu metti mu gérer ko. Nee na ba tey ak kii di caatu meer bi arrêté wul torture yu mu koy def, fu mu ko fekk rek da koy torturer. Nee na dem na sax ba ay jamono suñ ko joxee lekk defal ko ko ci saagam pour na jàngi, nee na caatu meer bi day bàyyi ba wéet ak moom, nangu lekk bi daa di koy maye, wala bu fekkee ne xaalis lañ ko jox, caatu meer bi daa di koy nangu maye ko. Nee na loolu yëpp caatu meer bi def na ko ko, waaye amul fu mu ko jooyee, mu no mu muñ ko te Yàlla tax, te it Yàlla ne may na ko mu nekk koo xamante ne ku mën a muñ la. Nee na mu dëkkee coono boobu, bale ak raxas ak toogu, te gis ngeen su juumee ñu yuuxu ko. Nee na ba Yàlla def nag mu war a def bac bi mu tolloo classe terminale. Nee na bi nga xamee ne mi ngi def terminal, Yàlla daal di koy nattu, te nee na wax dëgg fa Yàlla élève bu brillant la woon. Prof yi sax dañ ko daan bëgg ndax mën a jàng gi mu mën a jàng. Prof yi dañ daan ko ràññee tellement que dafa mënoon jàng. Nee na nag Yàlla daal di koy nattu bi muy def terminal, mu daal di def bac amul. Te nee na bi nga xamee ne ñu ngi doon def ay cours particulier, ba jour examen bi ñu def examen bi ñuy dem di jël résultat yi, nee na moroomam yi ñu ngi naan ko: "Yow diw, lan ngay tiit? Yow da ngay am, parce que yow des fois bu ñu amaan problème ci yenn matières yow yaa ñu ciy génne, ba pare tey ngay jëli résultat di tiit, bul tiit, di nga am bac." Nee na nag Yàlla daal di koy nattu, mu dem jëli résultat, mu dem amul. Nee na bi nga xamee ne amul, mu daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee, nee na waa kër gi jàpp ko di ko xas, di ko xas, naan ko bac kese mënoo koo am, di ko yàq keteme. Te waaye mbokku internet di, xale bi liñ ko sëf yëpp, xale bi sax jàmbaar la, xale.
Bi liñ ko sëf yépp mu am BFEM, am yeneen ba bac amu ko. Nu muy amee bac? Ndax boo nekkee mag ci la problème yi di gën a bëree ak liñ ko sëf yépp. Xale bi kay wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la. Nee na ñu koy xas di ko xas. Nee na paa bi kese moo ko comprendre. Nee na paa bi di ko dëfal daan ne garaawul, examen sens kese la, mun na am dafa nekkul sensam. Nee na waaye li ci des waa kër gi ñëpp dañ ko doon xas, kenn ku ne di ko yàq keteme. Nee na lépp mu daal di koy muñ. Nee na nag papa ji daan ne ko léegi dangay xool formation boo bëgg, ma daal di lay fayal, comme nag Yàlla def na amoo bac. Nee na boobu nag moom dafa daa di bañ. Lu tax mu bañ? Parce que paa bi defal na ko lu ne ci àddina. Paa bi da daan fayeeku salaire am sax, moom lay njëkk a may xaalis ci kër gi bala moo may kenn. Te actuellement nii moom bi muy am bac, bi muy def bac di ñàkk a am, fekk na paa bi retraité na ba salaire retraite kese lay am. Nee na mu daan ne paa bi déedéet, wax dëgg fa Yàlla, instant bii ñu toll defal nga ma lu ne ci àddina, man maa la war a defal ins bi, ndax dangaa retraité te salaire retraite nga yor. Nee na salaire retraite paa bi nag du nangu paa bi di ko ci fayal formation. Paa bi li mu waroon a def ak moom yépp def na ko. Fii jamono bi toll moom moo war a defal paa bi, waaye léegi du paa bi moo koy defal. Nee na mu daa di bañ, ne paa bi garaawul, comme def naa bac amuma, bàyyi rek ma dem wuti liggéey biir Dakar, mun na am ma daa di am. Nee na Yàlla def mu dugg biir Dakar di wër liggéey, di wër liggéey, di wër liggéey ba Yàlla def nee na ñu daal di koy jël ci benn entreprise. Nee na entreprise bi nag moom moo ci gënoon a nekk xale, ndax nee na entreprise bi sax jamono yooyu ñuy liggéeyee ci entreprise bi dañ ko doon dàkkantalee turu entreprise bi, ndax tellement que dafa nekk xale. Nee na Yàlla def mu amoon fa salaire plus de cent et quelques mille, maanaam 100 000 yi ñu ko doon fay tegaloon na. Nee na nag bi nga xamee ne am na fa salaire boobu, nee na muy liggéey di dajale, di liggéey di dajale, di liggéey di dajale. Nee na c'était en 2017 la defoon bac bi amul. Nee na mu liggéey far entreprise boobu jël ko, muy liggéey di dajale di dajale. Mais nag malgré comme mi ngi am salaire u cent et quelques mille, nee na mu ne à partir d'aujourd'hui day commencer di participer ci kër gi, maanaam bañ a nekk ci kër gi rek ñu yóbbaale ko ci lépp. Te rawatina dem na sax ba xam ne ndekete couple bi juruñu ko. Nee na naka ci salaire am boobu muy participer ci kër gi. Nee na waa kër gi nag tellement que dañoo bëgg lu yomb, nee na ñu topp ko naan ko liggéey bi ngay liggéey jaru ko. Lu tax ñu naan ko liggéey bi ngay liggéey jaru ko? Nee na c'était pour mu toog ci kër gi continuer togg beeg yàq bi, ak ku soxla dara defal ko, mu defal ko ko. Nee na mère bi demoon na ba am goro sax, waaye nee na waa jooju amoon jabar moo ko doon fóotal, di ko paaseel, di ko defal yépp. Bi nga xamee ne am na liggéey nag, ñu topp ko bàyyi liggéey bi, bàyyi liggéey bi. Waaye nee na moom mu comprendre ne pour mu bàyyi liggéey bi toog ci kër gi nekk mbindaanu kër gi moo tax ñu naan ko bàyyi liggéey bi. Nee na mu bañ, continuer liggéeyam, continuer liggéeyam. Nee na ba Yàlla daal di def en 2019, nee na mu toog daal di xalaat daan ne waa man pourquoi pas mënumaa def lii di candidat libre, comme nag Yàlla def na sama xel mi mi ngi fi ba tey, njàng mi fàttewuma, mun naa jéem a déposer candidat libre. Nee na nag mu waxtaan ak njegenaayam, waaye nee na cette fois-ci comme su ma amul dañ may xasak di ma yàq lu ne, damay def candidat libre bi yemale ko ci sama bopp, duma ko wax Jean, duma ko wax Paul, ma xool lan la Yàlla di def. Nee na ci noonu mu daal di lijjanti ay document wam, daal di déposer candidat libre, nekk ci liggéey bi en même temps di réviser waale. Waa kër gi kenn xamul ne moom mi ngi def ak candidat libre. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def mu daal di def bac bi. Bi mu defee, Yàlla def résultat yi génn, mu daal di admis d'office. Ma ne ko Yàlla moo yéeme de, nga nekk ci classe yi admis woo, nga def candidat libre admis d'office. Moo tax lu jot rek yomb. Nee na bi mu admee bac bi nag, xel mi dem ci papa ji, ndax papa ji ndeysaan daf koo bëgg. Nee na papa ji la njëkk a woo téléphone, daan ne ko papa, damaa defoon candidat libre, admis naa. Nee na daal di indi ay relevé am woon ko papa ji. Nee na papa ji wax leen ko nag. Nee na waa kër gi commencé mel ni du ñu woon ñoom ñoo ko doon xas bi mu njëkkee def bac amul. Nee na ñoo waa kër gi commencé naan ko gis nga Yàlla léegi la ko dogal, daa jotul woon. Comme rek ni ngeen koy xamee Sénégal, bu leen neexee ñu jaune, bu subaa ñu rouge. Noonu la demee. Xas nañ ko bi mu amulee mu am, ñun ñuy doog a gëm ne Yàlla mi ngi koy doog a dogal. Nga ne waa kër gi naan ko Yàlla mi ngi koy doog a dogal, léegi la ko Yàlla dogal, mel ni du woon ñoom ñoo ko doon xas. Nee na mu boole pat ak organiser, lenn rek moo ko ci neex, mooy paa bi nga xamante ne ndeysaan da ko doon wax na dem mu fayal ko formation. Nee na Yàlla def bi nga xamee ne am na bac bi nag, mu daal di lijjanti benn école pour di fa def li nga xam ne moo di formation.
Nee na bi mu lijjantee école bi pour def fa formation, nee na magam bu góor bi daan ne ko tey ngaa bàyyi école boobu, bu fa defee formation école boobu amul doole. Nee na mu ne mag bu góor bi bàyyi rek ma defee ci école boobu formation moo gën. Nee na mag bi topp ko, bàyyil ma fayal la, bàyyil ma fayal la. Bi nga xamee ne mag bi topp na ko, bàyyil ma fayal la, nee na nag à la fin mu daal di accepter, comme mag ji topp na ko, na changer école boobu baaxul, kon donc na dem wëri beneen école. Nee na nag ci la demee ba daal di gis benn école boo xamante ne école bi ay doomi patron ñoo fay jàngee. Nee na école bi sax su waxoon tur bi sénégalais yu bari dinañ ko xam. École bi mi ngi nekkee biir Dakar, te nee na école bi ay ministre la fa seeni doom di jàngee ak ay avocat par exemple, boroomi daraja yi ci réew mi daal la bëgg a wax la fa seen doom yi di jàngee. Nee na aussi am na ay tubaab yu fay jàngee, am na ay naar aussi yu fay jàngee, tellement que école bi boo fa génnee niveau bu baax a baax ngay am. Nee na nag Yàlla def mu dem lijjanti école boobu. Bi mu demee, magam boobu, maanaam doomu couple boobu yar ko ne dina ko fayal. Nee na nag mu daal di fay inscrit, commencé di fa jàngee. Waaye moom bu ñu fàtte ne jàngee na ci école boo xamante ne ay doomi borom daraja ñoo fay jàngee, waaye moom bokkul ak xale yooyu. Nee na suy jàngi 300 francs lay lijjanti. Bu lijjantee 300 francs daa di paase 30 aller, 30 retour. Nee na su demee day yendu ca école ba mel ni ku woor, du am lu mu lekk, du am lu mu naan, waaye nee na day boole ngoram daa di muñ, jàpp njàmburam. Par contre muy jàngee ci école yoo xamante ne ay doomu ministre lañu, nee na parfois day toog ak ñoom, xale yi di yàq xaalis. Da ngay gis ku toj 10 000 francs léegi léegi, yàq ko ci lu ñàkk fayda. Te nee na moom tandis que mi ngi toog di deew ak xiif, waaye nee na kenn musu koo xam, musu faa ñaan kenn dërëm, musu faa ñaan kenn ñaar dërëm. Moom dafa boole ngoram, parce que nee na bu nekkoon beneen xale bu jigéen mënoon naa sànku, ndax ni mu doon jàngee ak ñooñu nga xamante ne ay doom bi borom daraja lañu, ñuy wecceeku ay 10 000 ci kanamam di ko jaay lu ñàkk fayda, te moom lu mu lekk të ko, mënoon na cee ñàkk yàq ngoram. Mais nag nee na Yàlla suturaal na ko daal ba mu nekk nit koo xamante ne ak lu mu metti metti day sàmm ngoram. Nee na jàngee na ci école boobu ba am diplôme yi ko fa taxoon a jóg, waaye nee na ba tey kenn mësul xam ne moom doom bu baadoola la, ndax dañ koy gis rek muy ànd ak ñoom ñu jàngi, te ñooñu ay doom bi borom daraja lañu, ñu jàpp ne moom it doom bu borom daraja la, moo ko indi ci école bi. Nee na mu continuer noonu, continuer noonu ba Yàlla daal di def nag jàng na étude supérieure am ba daal di nay pare, ba léegi actuellement nii toog na ci kër gi, amul liggéey. Nee na nag ni mu toogee ci kër gi amul liggéey, amul dara, situation yi metti. Su xëyee, ku ne xam na ne Sénégal mun nga jàng ba pare, boo amul bras long doo am liggéey. Mu ne bu xëyee mu ne day wutiwaat liggéey, comme léegi ay lijaasaam gën na yéeg, jàng na étude supérieure am ba pare, mais nee na day dugg biir Dakar wur liggéey ba sonn, bu ñëwee du am. Nee na bu ñibbisee daal di ñëw ci kër gi, yenn saa yi mu ñëw fekk ñu togg loo xamante ne mënu koo lekk. Lu waral mënu koo lekk? Parce que moom depuis ba mu nekkee xale dafa fragile, biiram bi am na lekk yoo xamante ne bu ko lekkee da koy jural ay complications. Nee na day mujj obligé jënd cereeg meew mu daal di koy añee, moo koy gënal. Wala nee na parfois mu ñëw sax fekk duñ ko tibbal añ. Nee na it bu feebaree ba sonn, nee na kër la goo xamante ne même bu feebaree ba sonn, waa kër gi dañ naan ko jógal nga góorgóorlu nga defaral ma dara. Comme par exemple day feebar, duñ ko faale, duñ ko lijjanti, duñ ko jëndal ordonnance, xam nañ ne liggéeyul, mais su feebaree aussi ci biir feebar bi dañuy ñëw naan ko massa, waaye jógal, jógal nga góorgóorlu nga am loo ñu defal. Nee na imagineel ku feebar nga naan ko jógal nga góorgóorlu nga am loo ñu defal. Nee na nag ndeysaan ci la dëkkee noonu ba Yàlla def papa ji daa di gaañu. Nee na jour bi papa ji gaañoo nag la xam ne àddinaam dafa nar a gën a metti, ndax paa bi moo ko doon protéger ci kër gi gaañu na. Nee na papaam bi ko jur dëggantaan njaay mus na ñëw ci kër gi. Nee na bi papa ji ñëwee ci kër gi, nee na mu koy xool, nee na mu daan ne yaayam ji ko yar: waa yow, paa bi dafa nduroog man, maak moom dañoo nduroo, njoolaay ak xeesaay yépp dañ koo nduroo. Nee na yaay ji reetaan ne ko sa ndijaay la moo tax. Waaye nee na ndekete yoo, ndekete yoo paa boobu mooy papaam dëggantaan. Nee na paa boobu aussi gaañu na, waaye moom daal dafa bëgg a wane ne àddinaam amul benn amour maternité, amul amour paternité, parce que ki ko joxoon amour.
Kooku du papaam, mais kooku au moins bëggoon na ko quand même. Mais léegi nii mu gaañoo nii, nekk na situation bu metti ci moom. Nee na nag, mbokku internet yi, muy dund lu tar actuellement, ndax jàng na ba pare amagul liggéey. Beneen bi aussi, ni muy ñëwee fekk ñu togg loo xamante ne moom biir bi nanguwu ko wala ñu bañ koo tibbal añ. Nee na tax na dafa leb bitig ba leba leba leb ba Yàlla def mu ameel borom bitig bi 75 000. Nee na borom bitig bi nag, lu tax mu nangu koo lebal ba mu ameel borom bitig bi 75 000 ci ay boru lekk, parce que borom bitig comprendre na ne moom situation yu muy dund dafa metti. Te nee na borom bitig bi musu koo fayeeku, temps en temps rek lay am 1000 francs dem dugal ko ci bor bi, wala yu ñàkk fayda mu dugal ko ci bor bi, ba actuellement nii mi ngi ameel borom bitig bi 100 000 francs. Nee na ba mbir yi dëgëree ba dëgër, benn xaritam lebaloon na ko 100 000 mu def ci commerce. Mais nee na bi mu ci defee commerce dem jënd ay marchandise, nee na doom bi mère bi ñoo leb marchandise bi. Biñ ko lebee, nee na fayeeku jot, kum ci fayeeku nga mer, kum ci fayeeku nga attaqué ko histoire, ba actuellement nii muy wax ak ñun, xaalis baa ngi tëdd ci ñoom, kenn nanguwu koo fay. Ba noonu la marchandise baak la de génnoon ca xaalis ba yépp daa di seey. Nee na nag actuellement nii ñaari bor ñoo nekk ci ndoddam: boru bitig ba ak boru xaritam bi. Bitig bi ameel na ko 75 000, xaritam bi aussi ameel na ko 100 000 francs, te actuellement nii amul fenn fu mu koy fayee. Nee na lu tax mu indi nag histoire bi, mbokku internet di émission Nettali, juste pour ngeen jàppale ko. Képp koo xamante ne gis nga liggéey bu adéquat ak moom fi njàngam toll, parce que expliqué na leen am na bac ba def ay études supérieures ci école bu am solo, génn na, mais liggéey la amagul, nga jàppale ko ci mu am liggéey ndax mu mën a jàppale boppam. Nee na li gën a tax sax mu partagé ko, bu fekkoon ne rek dafa génn, dafa pare jàng, amul liggéey, dina muñ ba keroog muy am liggéey. Waaye nee na bor yi nga xamante ne moom la amee lépp ci wàllu lekk, te nee na borom bitig bi, wax dëgg fa Yàlla, ku baax la, defalu ko dara lu tax mu nangoo koo lebal. Lu bor bi bëri bëri bëri, saa yu ñëwee leb borom bitig bi lekk, nee na borom bitig bi da koy lebal ba pare daa di koy bind ci kaye bi. Nee na nag moom ci boppam moo dem ba rus ndax li mu ameel borom bitig bi. Ku ne xam na ne benn borom bitig du nangu nga ameel ko 75 000 te à chaque fois boo ñëwee mu lebal la. Waaye nag nee na borom bitig bi, xam naa dafa comprendre ne moom fi mu yaroo situation yu méttee métti la fay daal di dund. Lii daal la xale bu jigéen bi sàkku: képp ko am liggéey boo ko mën a jàppalee, nga jàppale ko ci liggéey bi, ndax nag sonn na te it bëgg naa fay boru jàmbur yi, te it nee na dee day bette te buggula dee bàyyi waale fi boru jàmbur yi, xaritam bi ko lebal 100 000 ak borom bitik bi mu ameel 75 000. Nee na loolu daal moo tax mu bëgg a am liggéey ba mën a libérer borom bitik bi, ba bàyyi di leb ay lekk, ndax fu lu mu leb rek lekk moo tax mu leb ko, ndax kër gi mu nekk ni situation yi dafa metti te mënatu faa jóge, ndax ñaari magam yu jigéen yi mu am, nee na ñooñu tanewuñ ko ba munul jóge foofu dem ci ñooñu, parce que ñaari magam yu jigéen yi dañoo teel a sëy, njaboot njaboot goo xamante ne buggul dem di leen yokkal ay charge. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi. Moo tax ma ne ndeysaan moom dafa juddu rek Yàlla teg ko nattu, waaye Yàlla bi ko teg nattu nag moo xam lu tax mu teg ko ko, te bis bu ko waree teggi dina ko teggi. L'essentiel mooy am nga bac, def nga étude supérieure, am nga say lijaasa, Yàlla baax na. Li ci des rek mooy liggéey bi dafa jotagul, bis bu jotee daal di yomb. Kanta lekk boobu ngay leb aussi, Yàlla baax na, comme te borom bitig bi mi ngi dawal compréhension. Yàlla na la Yàlla jàppale ba boo amee liggéey nga fay bor yépp, nga continuer ba mën a gérer sa bopp, am jëkkër ju baax a baax. Yàlla baax na, Yàlla nag mooy tegaate nattu. Jamono bii nag dafa metti, nit ñi moom seeni propre doom sax mayuñu leen jàmm, asamaak doom joo xamante ne yarluwaan la. Gone ak yarluwaan dafa metti, waaye nag xale bi il a fallu ñu yóbbu ko ci ñu ko yar parce que yaayam dundul. Wax dëgg fa Yàlla lu metti la. Yàlla na Yàlla teggi nattu yépp ci kàttanam ak mbaaxam, may la liggéey bu baax a baax. Ay ca internet yi, képp ko am liggéey bu baax boo mën a proposer ndaw si rek, nga jàppale ko ci, parce que nag li muy dund ca kër ga mu yaroo metti na torop torop torop. Ngeen jàppale ko ci bu baax a baax. Ay ca mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokku internet yi, jaajëfal ñoom Absa Diop ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Émission nettali, El Hadj Thiam, Baye Moussa Diop, nuyu tamit ki nga xamante ne moo di Cheikh Thiam fële ca Italie, Cheikh Cissé Belgique, ma leen di ziar bu baax a baax, Aïssata Ba Hollande, waaye nuyu internet di ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, nuyu leen ñoom ñëpp, Bàcc Masamba ak Mohamed, maa ngi leen di nuyu ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire. Banda Diallo depuis Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di am mbégte ci commentaire yi ngeen bàyyi saa su ne ci émission nettali. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuy bu baax a baax la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Ba pare fàtte woon naa yóbbante bi kanasatu borom nettali bi, nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, fàttewul kenn, équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Borom nettali bi nee na mi ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.